Lu jëm ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la menuisier de bois di rencontrer, mën na ne bëri na te nekk na phénomène bu am doole ba nga xamante ni tey sonal na menuisier bois yëpp. Bi si njëkk mooy les meubles d'importation yi nga xamante ni état mu ngi koy dugal, donte da ngay dégg tout le temps ñaan may nañ quota tel, mais pour man c'est pas suffisant, parce que boo nekkee si dëkk ne da nga bëgg sa dëkk toog, jéemoo immigré, jéemoo def dara, jàpp ne fii nga war a mën a tekkee, c'est à l'état aussi mu appuyer la, donc xeexle la ba tey sa morom yi génnoon sax dinañ am ne kat noonu nañ retourné parce que dëkk bi am na dara. Donc les meubles d'importation yi bokk na ci li nga xamante ni moo gën a sonal nous les menuisiers. Mais beneen phénomène bi aussi mooy ñàkk a maîtriser bi état laa mën a wax li mu maîtriser wul matière première bi menuisier bi soxla, mooy li jëm ci kii bant bi, contreplaqué, colle. Ci bagage menuisier rek ngay gis ngay jënde benn objet 5000 francs, ñu dawal une semaine ñu la koy jaay valeur de 7500 voire 8000, yokk boo xamante ni 3000 francs. Donc loolu ça pose problème, parce que fekkee ne da nga waxtaanoon nit ki jël ngeen trouver accord si benn chambre à coucher boo ko war a liggéeyal, ngeen def une semaine, prix bi tëb a tëb explosé ci yenn somme yi. Donc boo dee xool jafe-jafe la ne, parce que dootoo mën a dëppaat si client bi di ko expliquer la situation. C'est la cause laquelle xam ne causé na menuisier yu bëri yoo xamante ne tey tëj nañ seen place daw doo rien que ñàkk a maîtriser prix première nécessité boobu moo ñu sonal.
Client yi moom dañuy xool ne instant fi mu toll nii moom, bu ñu waxaaleeg menuisier bi, bu ñu demee dañuy xool fu gën a yomb, maanaam fayatuñ sax, peut-être lu si gën a bëri fayatuñ. Waaw, mais nag ñun instant fi comme que ay borom kër lañ te gisuñu suñu jàpp, mais aussi tamit ñu jàpp si pour lépp, pour bëgg liggéey rek waral loolu lépp daal. Waaw, buñ sañoon nag moom muy état muy man doon daal mu jox ñu loxo daal ba mën ci gis suñu bopp ci liggéey bi nii, parce que vraiment bëgg nañ ko daal.
Problème bi nga xamante ne ni menuisier bois yi ñu ngi koy dund, muy problème boo xamante ne nii yaatu na, ndaxte contreplaqué yi daan jar ay 5000, léegi ñu ngi koy yokk ba ay 7500. Planche yi daan jar 5000, ñu ngi koy yokk ba ay 7500. Te loolu xam nga ne métti na ci menuisier yi trop, te amuñu fenn fu ñu ko jooyee. En plus tamit importé bi mi ngi ñuy sonal, te clients yi ñu bari boo leen koy leeral, ñoom rafetaay bi rek lañ ci bëgg, te rafetaay bi daanaka amu ci njariñ. Ñoom duñ xool qualité bi, rafetaay bi rek lañ ciy gis. Ñu ci bari dañ ciy jënd importé bi, buñ toogee quelque temps, boo déménagé woo tuuti, am yu ci yàquwaat, nga bëgg a ñëwaat, menuisier yi defaraatal la ko. Te bu yàqoo doo mën a dem ci ki la ko jaayoon, da ngay wëlbati ko ñëw ci menuisier yi pour ñu réparer la ko. Te loolu ñun menuisier yi ñoo ci war a jóg. Coono boobu menuisier yi di jàkkaar lool metti nañu, metti nañu trop. En plus tamit clients yi tamit fayatuñ prix yu baax, fayatuñ prix yu baax, bagage yi cher na, te clients yi xamatuñ ko noonu. Fi mu ne nii client boo fi wax ne ko matériel bi, chambre à coucher bi temps, day yaakaar ne la amoon rek moo amaat. Te instant bi pont sax fi mu ne dafa yokk, pont sax fi mu ne quincaillerie amatuñ ko ndax yokk. Vraiment menuisier yi sonn nañ trop trop trop. Bëgg nañ tamit ku ñu jàppale trop pour importer bi tamit moom ñu ngi ciy jooyaat bu baax a baax a baax. Importer bi yàquñu ko nag, mais am na ci importer yoo xamante ni amul benn sens. Dina rafet nag, dina rafet, mais amul mucc. Bois bi moo gën a dëgër importé bi fuuf, mais client yu bari xamewuñu ko noonu.
Non, du problème mu qualité sax, parce que yaakaar naa ne Sénégal am nañ si bant yu baax yoo xamante ni mën nañ si liggéey porte. Comme ni ñu ko waxee, ñun ak les menuisiers liggéey aluminium duñu ay concurrent direct, ay concurrent indirect lañ, parce que boo dee xool waxtaan wax dëgg sa la porte massive bi ne si biir bâtiment, de préférence bois massif nga koy def, bu am doole bu baax ba nga xamante ni macha Allah. Mais y a des zones ya nga xamante nii nag nga yóbbu fa alim bi moom moo tane, parce que lu mel ni ki imposte ci biti lay féete, tout le temps def exposé wu ci naaj bi, d'autant plus que aussi bu nawet ñëwee day tawte. Là man en tant que menuisier, koo xamante ne damaa gagné sa marché, yor sa chantier, bu ñëwee ba foofu dama lay proposer nga def fa métal wala alim bi, parce que tout le temps exposé na si naaj. Deuxièmement aussi buy taw day taw si kawam. Les impostes et consorts là moo tax ma ne duñ suñuy concurrent direct, suñuy concurrent indirect la. Li nga xamante ne moom moo jëm si wàllu meuble d'exportation bi, nit ñi jëloon nañ ko, ñu ngi ko doon jënd, mais je pense bien que ñu bëri ñu ngi comprendre li nekk si biir, parce que réalité yi ñoo bokkul. Climat bi am en Europe ak bi am fii bokkul. Fii suñ climat day varier à tout moment, tey day tàng ba maar day taal, suba mu xëy ba sedd. Te bois bi nga xamante ne moom la ñuy defee les meubles d'exportation du bois cope bii lañ jël, donc dugal ko ci ay four, compressé ko, def ko genre contreplaqué, ab teg design bi ci kaw. Léegi contreplaqué boobu noonu nga xam ne du bois du dara, parce que la koy jàpp si biir ay caoutchouc yu ndaw la ak ay vis yu ndaw. Di moment où mu sedd tey, bois bi yëg sedd bi fudd, suba mu tàng mu rétracté waat dellu. Bu ko defee trois fois quatre, boo yoree meuble bi pendant 6 mois, Pratiquement nga gis mu commencé gonfler, di néew di bàyyi porte yi ngay tëj, bu la rëccee benn yoon, affaire yi cuqate ko. Donc ce qui fait que boo jëlee chambre à coucher importation bi, nga jënd ak ay 1 million, 1 million 500, ce qui est sûr et certain doo ko téye benn un an boo xamante ni yàquwut say loxo. Donc nit ñi comprendre nañ loolu, d'autant plus que meuble d'exploitation yi njëkk aussi si ëpp ay deuxième main lay doon, parce que fait en Europe, la plus grande partie, chaque décembre ñu change seen meuble. Donc bu ñu ko génneewaatee, meuble bu ñu monté, démonté ko, tas ko, ñëw jaar la ko, nga jënd ko, yaakaar ne benn la, ça ne fera pas le poids. Donc bu demee benn temps day yàqu. Mais je pense bien que nit ñi comprendre nañ ko. Lu jëm ci wàllu clientèle meuble nag, la plus grande partie approche événement rek ngay gis affaire bi xaw a bouger quoi, parce que Sénégal dañoo tàmm ne nit ki ne non, balaa ñoo Korité bëgg naa changer seen meuble, ñi ne bala ñoo màgg, ñi ba ñooy Tabaski. Donc si événement yooyu ngay am benn bon, ngay mën a gagner peut-être liggéey bu xaw a tegaloo tuuti. Mais bu loolu passé moom, peut-être bon, da ngay fournir tout tout rek di cas échéant aussi nga am aussi ci bâtiment yi, gagner ci ay chantier, am ci porte sans quoi. Mais bu dee lu jëm ci mobilier bi moom, justul quoi, jamono événement rek lay bouger tuuti.
Moom wax dëgg fa Yàlla, gàllankoor nañu gàllankoor boo xamante ni ah ñun ñëpp mën naa ne dañ ci am yëg-yëg daal. Loolu tamit nekk na loo xamante ni métti na trop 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 trop, parce que fi ñu toll nii mënatuñoo liggéey ndax menuisier aluminium yi, mënatuñoo liggéey ndax importé, mënatuñoo liggéey pour ndax bagage yi bëri na, matériel cher na, maanaam lu bëri daal cher na ci. Kon ñuy ñaan état ilaahi rusóori mu tàllal ñu loxo, xam ne instant bi sonn nañ tamit, bëgg nañ ku ñu jàppale tamit. Ay jeunes lañ te bëgg nañ liggéey, bëgg nañ tamit vraiment ku ñu teg loxo. Waaw, loolu lépp pour jeunesse bi, pour lu doxal Njaareem ak lu doxal Sénégal mu jëm kanam daal. Waaw, loolu daal moom wax dëgg fa Yàlla bëgg nañ ko trop.
Mais état bi moom, lim ñu war a defal mooy nañu wàññil prix yi rek. Métier mi moo ko na gars yi mën nañ ko, nañu wàññil prix yi rek, ndax instant bi prix yi seer na seer boo xamante ni protocole yi daan jar ay 1000 francs, léegi ay 1300, contreplaqué bi daan jar ay 5000, léegi ay 7500, planche bi daan jar 5000, léegi ay 7500. Xam nga ne loolu dafa c'est trop. Pont moom waxaaleetuma ko sax. Pont moom fi mu ne nii da ngay bëgg pont, mais da ngay sonn pour nga am ko sax, yëpp a yokk. Loolu daal bu ñu ci état bi jàppale woon, amuñu fu ñu ko jooyee nag, loolu moo ñu ci mën a jàppale instant bi.